بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وسلل الحق من الحق المبين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk taalibe, mbokk jullit, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre fii ci télé bi di Tacko TV, La Lumière du Cœur, ñu naan ko leeru xol yi. Tey ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission xasida yi, dal ci suñu mbokk taalibe, suñu xarit, ñu naan ko Oustaz Bamba Thiam. Tey ñu fas yéene waxtaanee benn bind bu suñu maam Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass bind, ñu naan ko Nuurul Bachar. Sëñ Oustaz Bamba Thiam, xam naa dañ lay jox rek nga daal di nuyoo, su ko defee ñu jublu li nga xamante ne moom moo des si liggéey bi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيد، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد ولد آدم ولا فقر وعلى آله وصحابته غر الميامين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المحلوم مولانا سيد الحب العباس أحمد التيجاني، وعن وارث سرهما بلا خلاف ولا سقاء مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنعام الحاج إبراهيم نياس. يا همة شيخ، أحضر لنا في العسى المحضر وتخطي في بنصرة تخت لنا بسفر. أما بعد، نحييكم الإسلام من عند الله مباركة. أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ Baba Diagne, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal ci télévision Tacko TV. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, ñi ci réew mi ak bitim réew bi yëpp. Ñu ngi lay delloo kàddu bi.
Macha Allah, Oustaz Bamba Thiam, nuyoo googu am na solo lool. Day mel ne foofu nga tàmbalee, ñu fa la ñu waroon tàmbalee. Waaye di nuyu ki nga xamante ne moom moo fi nekkal yoonu murit, ñu ne ko Serigne Mountakha Mbacké, mu yàggal, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Di nuyu képp koo xam ne rek sol nga sa dàll ngir lislaam képp tax, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay baax. Oustaz, xam naa ni dañuy profité temps bi rek. Tey ñu ngi fas yéene waxtaanee ci bind bi nga xam ne ñu ngi koy wax xasida Nuurul Bachar, suñu maam Ibrahima Niass bindoon ko. Maanaam tey buñ ci doon jàngale ak li nga xam ne moom lañ ci jàngale xasida gi, jàngaleem xasida gi, maanaam lan lañ ci mën a tënk ci buntu bu njëkk?
Waaw, jërëjëf sëñ Baba. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal gi yëpp, di ci jiital suñu xalifa Seydi wa Mawlaaya Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak imaamul akbar Cheikh Tidiane Alioune Cissé. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak porte-parole ba Cheikh Mahi Cissé. Di nuyu Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murid. Di nuyu Serigne Ababacar Sy bu Tiwaawan ak bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci réew mi rek. Di nuyu Laayeen yi, Xaadir yi, la Ñaseen yi, bàyyiwuñ kenn, ku lim rek di nga desal, ndax Sénégal macha Allah. Comme ni nga ko waxee, bayit yi ñu bëgg a waxtaanee, Maulana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass moo ko bind. Mu ngi ko bind nag, tuddee ko Nuurul Basar. Nuurul Basar, waaw. Lim ciy wax nag, mu ngi ciy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee njàngale Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, li ci ëpp yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jàngal. Nim juddoo, fam juddoo, leer gi fam commencé, fi mu bàyyeekoo ba ni mu gàddaayee, ni mu génne àdduna, lépp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bind na ko, wax na ci. Moo tax bopp xasida bi mu commencé, mu ne nooru hoo, leeram ga, leeru kan? Mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne awalul wujjoodil wujjooda, njëkk am ga muy am, njëkk leer gi am foofu woo moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, asulul usuli, cosaane cosaane wala an jaale ak bépp feeñ waay rek, fekkoon na Yàlla bind leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne lam yasal nag, leer googu du mës a dëñ nag, nooruwoo leer ga, bi xaynil illaahi, ci jëmmi Yàlla ji, bi xaynil illaahi, ci jëmmi Yàlla ji, wala mën ngaa wax ci bëti Yàlla yi, ndax Yàlla am na bët. Bu Yàlla amee loxo, war naa am bët, ndax Alquran moo ne yadullahi fawqa aydihim wa man nakkasa fa innama yankusu ala nafsihi. Moo tax mu ne lam yasal, du dëñ mukk, nooruwoo leeram ga, bi xaynil illaahi, ci jëmmi Yàlla ji, fintiqaalin, ci toxu, fi kaw ni, ci mbooleem xaalam bi, mooy mbooleem àddina bi rek, wax dan ci taali, ci ginnaaw toxu. Leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day toxu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ Mawlana Cheikh Ibrahim na di jàngal, nekkut Muhammad ibnu Abdallah, nekkut Muhammad Ibnu Abdallah. Màkka la juddoo, fa la yaroo, gàddaay dem Madinatul Munawwara. Muhammad ibnu Abdullah moom Taxut moom Baay Ñas di wax Muhammadu baatini baatin nag, moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas di jàngale ci xasida bi. Moo tax mu ne lam yasal du masa dëñ nag nóoroo leeram nga bi xaynil illaahi ci jëmi Yàlla ji, fi intiqaale ci toxu, fi kaw ni ci mbooleem xaalam bi, mbooleem àddina bi yëpp, fi wax danti xaale ci ginnaaw toxu. Moo tax mu ne su ma xattaa xalla di yaa topp Yàlla wàccee leer gi nag, nóoruwoo leer ga wa tajalaa mu tasaaloo ci àddina bi yëpp nag, fil habdil illaahi ci jaami Yàlla yu kaw yi. Moo tax Alquran daf nañu wa ridwaanan siimaahum fi wujuhihim, leer goog dina nekk ci doomu aadama, boo jàkkaarloog moom rek nga xool xam ne sëñ baaba mii ku baax la, ndax leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ngay gis ci moom. Moo tax bàyyi ne xasiqat u sopp nañ ko, mooy xasuqat u bëgg nañ ko. Ñen ñoo bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Waaye du ñoom rek de, nisaa u jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo bëggoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgguñ ko bëgg ngir leer gu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ bëggoon, ndax yonent bi mooy jëmmi taar. Baay Ñas nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu àndaan ak mbooloo di dox, njoolut, gàttut, guddut, rëyut, waaye foo séenee mbooloo moom ngay njëkk seen, te bu toogee ñëpp toog moom ngay seen. Kon kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu la ko Yàlla defaloon. Moo tax mu ne xasiqat sopp nañ ko nisaa u jigéen ñi, yëpp sul na ñi ngay génnee nag am waaloo seen alal, lépp lu ñu amoon ci alal ñu ngi ko doon génnee di jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min ajlil baha wa jamaali, ngir rafet gu mu rafet ak taaru gu mu taaru, di ko jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee sama turandoo Seex Ahmadu Bamba ci xasidaam gi ñuy wax Jawartu, mu ngi ko fay wax, mu ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya sam, ku mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xasida googu mi ngi tudd lam yox la mislu bika.
Mu ngoog xasida googu lan la ci wax? Mu ne ku mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dootu ko bind ci kaw suuf. Boo demee ku mel ni Maalaaji Malik Si radiyallahu anhu, moom it wax na ci, mu ne wa innahu is aradallahu attaana abana fi noori nabiyal alami. Mu ne noo leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee na ko ci doomu aadama yëpp, mu nekk leer goo xam ne pour mbindeef yëpp la, ndax leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañu Yàlla bind ñun doomu aadama yëpp. Yàlla dafa jël leeram bind ci yonent bi, jël leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind ci doomu aadama yëpp. Moo tax gis nga li bàyyi ñax mu ne nooru wa awlul wujjoodi, njëkk amu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax leer gee tax Yàlla bi mu bindee ruuhu yëpp daf ne alafsu bi rabbukum, xanaa duma seen borom? Wallah, moom la yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax. Moo tax mu nekk xaatimi nabiyina di imaamul mursalina, moo njëkk a gëm Yàlla. Moo tax mu nekk awalul mursal, mu nekk xaatimi nabiyina, moom lañ mujj yónni, moo tax mu nekk xaatimi nabiyina, imaamul mursalina, moo njëkk a gëm Yàlla, moo tax mu nekk imaamul mursalina. Kon kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay Ñas ne xasiqatu bëgg nañ ko nag nisaa u jigéen ñi, yabsul na ñi ngi génne am waalan seen alal min ajlil baha wa jamaali, ngir taaru gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaru. Moo tax jëmmi taaru mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaala nag wax na amal xaraamu, lépp lu xaraam fal mawta dee doona doonte dafa nekk fil kalaami, yow mi koy wax sax yëqool yaa ngi wax sil kamaali, wax joo xam ne wax jàpp ne wax ju kowe la, fekk wax ji ngay wax ji dafa xaraam, wax ju xaraam, Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo tax mu ne at xafu kadool na ko, kat moo ko kadool? Laahu Yàlla. Wasloo jokkoo gim jokkoo bintu habi, bintu wax bin, bintu wax bin, bintu wax bi nag mooy maamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu jigéen. Xam nga Amina mooy yaayam, Amina bintu wax bin, bintu wax bin boobu la suñ borom di ndokkel ci leer gi nga xam ne bàyyeekoo na ci Aadama ba yegg ci moom. Suñ maam ala suñ maam Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, leer gi dafa nekkoon ci moom, bu génnaan sax soxna yi dañ koy sonal, ndax leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nekk ci jëmmam di dox ci moom, ba leer gi ni muy yegsee ba ci Amina mi nga xam ne mooy waajuru jigéen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne at xafu ndokkel na ko laahu Yàlla, wasloho jokku gim jokkoog bintu wax bin, bintu wax bin waxan ni at nag mu ndokkeel ko laxaa ñeel ko bi saalikal wisaalu bi nga xamee ne leer gi nekk na ci moom. Mu ne kam attat xaa nag dikkee na ko, wala kam attat xaa jox na ko basaayiru mbégte bi nga xamee ne ni ëmb na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ay mbégte rek la ko doon defal mu koy gis ak ay xiwal. Wa hiya moom xublaa boobu mu ngi ci biiru waajuram bu jigéen bi rasoolin boobu la nekk yonent. Yaxloo mu nekk ku kowe nag li ahlal mahali, nekk ku gën a kowe ci doomu aadama yi. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xiina nag diir bi nga xam ne nekk na fi bat naa ci biir waajuram bi sawaa la yemoo, maanaam ay mbiram lépp la ko Yàlla yémbale, mbiram yëpp ci zaahir ak ci baatin la Yàlla matal lépp nag. Moo tax mu ne xadra saxara, mu nekk weer, mu ngi nekk ci weer bi nga xam ne ci la yooyu awa rabbi awal, rabbi yoo awal, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àdduna. Mu ne ci weer woo nag tawaa ci la yemoo Asloo nag mu ngi jokkoog Mufaddal xaali gën gaa kowe.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Bamba.
Waaw.
Daa mel ne sax xaw ngaa kii, waaye nag macha Allah, tawfeex na lool.
Macha Allah.
Su ko defee, xam nga daanaka njàngaleem xasida gi, te daanaka indi nga ci li nga xamante ne bokk na ci li nga xamante ne sax ci kanam tuuti dina ci ñëw.
Incha Allah.
Moo tax macha Allah tamit ñuy profité occasion bi di nuyu wala ñi nga xamante ne mooy Baye Diouf, di suñu xarit, muy Cheikh Baye Diouf. Waaw.
Macha Allah.
Ak sëñ Fallou, Cheikh Fallou Niass ndeysaan, nekk fii ci Bagdad.
Macha Allah.
Ñu leen di nuyu wala bu baax, di wax ne tey daa mel ne seen yaakaar gi nga xamante ne nit ku nekk biñ ginnaaw bi ñu suñu borom booleeg Seydina Muhammad ku ci nekk jox na la branche boo xamante ne foofu nga féete.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ñoom daa mel ne suñu borom foofu la leen féetale.
Wallahi, macha Macha Allah.
ñuy borom xam-xam. Tamit di ñu baax, wax dëgg Yàlla. Di ñu bëgg Yàlla yonent bi.
Macha Allah.
Di ñu am xam-xamit.
Macha
Di la ñaan, macha Allah, xam-xam yi gën a yokk, ndax day mel ne bu ñu déggee mbir yi am na solo lool.
Allahumma amin, macha Allah. Macha Allah.
Xam naa ne ñu ngi woon ci njàngaleem. Léegi nag dañoo bëgg maanaam xasida gi, njariñ gi ak li nga xamante ne si moom Mame Baye Niass bi mu koy wax, liñ ci jublu woon wax, loolu lañ bëggoon nga dimbali ko képp koo xamante ne mi ñuy seetaan.
Waaw. Macha Allah.
Rawatina ñun it suñu jëmm.
Macha Allah, sëñ Baba.
Bismillah.
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lim ci jublu woon, maanaam ñun liñ ci mën a jàpp ci tënk rek mooy pour dimbale jaami Yàlla yi.
Macha Allah.
Ndax Baye Niass bi mu ñëwee ci àdduna daf ne moom dafa ñëw pour jàng dammu dammu xol yi, mooy xol yi nga xam ne dañoo tilim. Dafa am xol yoo xam ne dañoo feebar.
Macha Allah.
Kon xol yooyu la Baye Niass bëgg a defar. Moo tax mu bind xasida gi di ñu jàngal te defar xolu doomu aadama yi nag mënoo koo def lu dul nga jaar ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baye Niass bind xasida gi di ci wax nuuru awlul wujudil wujuda fa huwa aslil usuli wal anjaani. Moo tax mu bind xasida gi di jàngale kat mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nan lañ war a toppee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Alquran wax nañu ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju wal yawmil axir. Dëgg-dëgg defal naa leen royukaay bu rafet mi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent boobu nag moom la ñuy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di jàngal, moom rek lay jàngale ci xasida gi pour ñun ñu ndaw ñi, mooy sabab bi ñu góorgóorlu xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo tax Yàlla bind ñu ñun ñëpp, sëñ Baba.
Macha Allah. Waaw, comme ni ñu la ko waxee léegi, nga xam ne ñu leen di fàttaliwaat ne ñu ngi ak yéen ci émission bii di xasida yi. Tey ñu indil leen téere bi nga xam ne moom mooy Nuurul Bachar, Di ci ànd ak Cheikh Bamba Thiam ci xam-xam bu sell bi.
Macha Allah.
Macha Allah. Di profité di nuyu Cheikh Mouhamed Ndaw, ñu duppee ko Tyson, muy suñu waay.
Mouhamed Ndaw Tyson.
Macha Allah, bi suñu waajur wàccee liggéey, dafa jóge fi mu jógee ñëw ba ci kër gi jaale ko.
Macha Allah.
Muy ku baax lool, di la ñaanal suñu borom guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Tamit gën a yokk li nga xamante ne mooy liñ la takkal.
Macha Allah.
Waaw, xam naa ne da ngay yegg si waat rek su ko defee. Maanaam nga kii ko rek ñu dimbali ci ñi nga xamante ne moom lañu.
Waaw. Wallaay, ba tey te xasida gi mu ngi wax ne wa badaa duratul yatimatu, maanaam jox na ko wurus husnan bu rafet.
Macha Allah.
Def na ko muy wurus. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wurus la ci umma islam bi, wurus la ci jullit yi, mu nekk lu rafet. Wa mahal yutim fi raqail baali, mu nekk wurus boo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo toogee moom di ko xool rek doo doyal, ndax nit ñi ko mag ñi jàngalee te xaqiqatan noonu la demee. Kon yonent boobu nag moom la ñu Baay Ñas di wax nag, mu ne daama sax na xam lo haadi ëmb aji gindi yi, maanaam bi nga xam ne waajuram bu jigéen ëmb na ko ci biiram bi, boobu la nekk koo xam ne ni mooy war a gane àdduna pour gindi doomu aadama yi. Comme ni ñu ko borom bi waxee ci Alquran, kuntum xayran ummatan uxrijat linnaasi taxmuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi. Alquran daf ne xeet yëpp xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Kon ñun buñ gënee ci xeet yëpp, war na am comportement bu ñu yor, war na am doxalin yu yor. Te li tax ñu gën ci xeet yi dañ ko war di wane, ñu koy doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Te loolu la ñu mag ñi doon jàngal, rawatina ko mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, loolu rek la doon jàngale. Tey boo xoolee ndaw yi topp buñ topp, am na ku ko masal laaj Oustaz Barham Diop rahimahullah, ma koy déglu, mu ne dafa am benn sëriñ bu ko waxoon ne ko yéen man daal li ma jaaxal yéen xam-xam bu ngeen am li ngeen di wax lan ngeen toppee seen sëriñ? Mu ne ko lim ñi xamal noonu loolu lañ ko toppee.
Waaw.
Ndax sëriñ bu xamalee taalibe dëgg, xamal ko Yàlla, toppewu ko dara lu Yàlla jooj mu xamal ko. Kon Yàlla ji ñu xamal tax nit ki mënoo xam Yàlla te jaaroo ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek lañ toppee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaw, comme la Kalidou doon wax ca woy wa rek, mu ne salaatu fatiha magasin la, karnaas ba mu ngi ca bàyyi, kuñ ko gawal nga wax ne reeteet. Li ñuy wax loolu la rek, tabu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñun xamuñ dara, ay ndaw lañ, waaye nag bëgg nañ lu baax tamit di ci góorgóorlu.
Moo tax mu ne daama.
Bëgg lu baax mënta weesu sax maanaam doon ndaw ba pare jublu yoonu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, day mel ne dalee na dal. Yàlla na saa borom gën a yokk xam-xam.
Allahumma amin, allahumma amin. Moo tax mu ne daama sax na. Am la haadi ëmbu aji gindi ji. Soxooran mu nekk weer yoo xam ne ak kaw xaa nettali nañ ko. Ëmb bi ko waajuram bu jigéen ëmboom, bari na boroom xam-xam yu ko nettali. Ñu ne 9 weer la. Loxo ñeel ko bi si xaaleen ci ëmb bi mu ko ëmb lam tux sin dara du ci dëñ na. 9 weer yooyu suñ waajuram bu jigéen ëmb ko, bi mu ganee àdduna la ñëpp xam ne nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla doon wax mu ngi nii. Alquran junñi nañu ko. Ndax boo demee ci ay Tawreet bi am ak Injil, Sabuur, Furqaan, ba ci alquran bi mujjee ñëw. Yaa ngi dégg alquran mu ngi koy wax falama yaati min ba'di ismu Ahmad. Loolu la yonent Yàlla Iisaa waxoon. Am na beneen yonent bi ñëw sama ginnaaw, bu ñëwee na ngeen koy topp, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran indi na lool. Kon nga xam ne dëgg-dëgg mag ñi kenn du ñoom. Tey jàngale mag ñi buñ ci toppee rek wallahi duñu réer te dañuy jëriñu rek. Waaw, Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu ku ci topp rek texe nga àddina ak àllaaxira. Moo tax dem na ba Baay Ñas dem bëgg gëm bëgg yonent bi ci xasidaam mu muy wax ne inna ni xablal baraaya hubboo suxlul jinnaani. Mu ne man Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass bi may bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba dara amagut, boobu Yàlla amagut dara. Kon moom Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass fan la nekkoon ba muy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yemut foofu.
Day mel ne ci dégg-dégg.
Waaw.
Maanaam bu ñu jëlee ci mag ñi, ku ci mel ne Serigne Touba Xaadimal Mustafa, Maam Baye Niass, ba ci maam Alaaji Malick ak ji ci Yoff.
Alaaji Malick, maam Limaamu Laay
Nga xam ne seen dégg-dégg day mel ne genn kii la, ndax ni bind bii ngay wax ni boo demee ci téere sëriñ bi da nga ko fay fekk.
waaw, Macha Allah.
Nga dem ci maam Alaaji Malick da nga ko fay Day mel ne maanaam bi ñuy sëgg di ko bind day mel ne genn baatin lañ leen sol, ku ci nekk mën koo séddoo.
fekk. Wallahi.
Loolu day jariñ ndax buñ dégloo nii.
Dëgg la.
Te tamit ñu yëg ne am na loo xamante ne mi ngi suñu bopp. Te tamit bind bi ak bee mel na ni lu dëppoo. Te ñoom buñ koy bind fekkantewuñ.
Wallahi. Wallahi dëgg la.
Loolu day mel ne baatin dëgg la daal.
Wallahi, macha Allah.
Lu leen Seydina Muhammad dimbalee la.
Macha Allah. Xam nga lu waral lool? Mag ñi dañoo xamoon Yàlla.
Macha Allah.
Te xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñoom kenn juddoowut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddoowuñ Màkka.
Dëgg la.
Nekkuñoo ak dunduñoo ak moom. Tey li lay wax ne loolu, kon loolu ngay wax baatin la. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi mel ni garab. Tey branche yi, ku ci nekk dafa am branche boo jàpp rek. Jëmmi garab gi rek mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ci yonent bi la ñuy wax.
Macha Allah.
Tey ku ci nekk yoon nga jël rek. Ndax alquran moo nañu li kulli qawmin haadin. Mbooloo moo gis am na ku leen di gindi rek jëmale ci Yàlla. Moo tax ñii aju ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi jàpp ci ma Alaaji Maalik Si, ñi maam Limaamu Laay. Waaye ñun nag ñi tànn Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, xam na du xañ na du tànn. Kon ku ci nekk rek fi nga jokk rek Yàlla moo la dimbale nga bokk, mais yëpp génnul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Benn yoon.
Digga benn yoon.
Mooy misaal bi ma la jox léegi rek. Mel na ni genn garab gu yor ay branche am.
Mu ngoog.
Maanaam garab gi buñ ko mënee dëppee Seydina Muhammad, branche yi mooy séddale yi.
mooy sëriñ Waaw, ci dégg-dégg ku ko mën a dégg noonu nga ko mën a jàngalee rek. Kon noonu la demee. Moo tax yemut foofu, mu ne foofu huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lii man Mawlana Cheikh Ibrahima mooy sama lekk.
Macha Allah.
Wasara bi te mooy sama naan. Woowu moom yonent bi diini mooy sama diina, diini mooy sama diina, wa jinnaani te mooy sama aljana. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na mooy lekkam, mooy naanam, mooy aljanaam. Comme ni nga wax si Ahmadou Bamba rek, wax ci maam Alaaji Maalik Si, maam Limaamu Laay, noonu la demee ci sëriñ yëpp, ñëpp benn lañ. Ñoom ku ci nekk sa mission bi nga xam ne ni, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon si addis ne al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoo ma fi représenté. Kon ñoom ñoo fi nekkal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey ñun bëgg guñ bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si seen buntu lañ ko amee ñun. Ndax ñun xamuñ yonent bi ci zaahir, xamuñ ko ci zaahir, mais nag buñ demee ba bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon ñoom ñoo tax. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal ñu mag ñu baax ñi. Wa huwa moom, mu ne wa huwa moom yonent bi bay xii mooy sama njaay, wasara i te bu may jëndit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Woo moom yonent bi xar si mooy samay meññet, mooy samay fur wi daal, mooy sama fur wa jinnaani, mooy sama jinnaani. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxoon Baay Ñas ñi génne ko kër baayam ma Alaaji Abdoulaye Ñas leew na ñaseen, mu gàddaayee fa dem sanc Madina, tuddee ko Madinatul Munawwara, tuddee ko Madina Baay Ñas. Ndax yonent bi génne woon nañ ko Màkka, mu dem sanc Madina. Baay Ñas ñi génnee ko lew na ñaseen, mu dem sanc Madina. Loolu yëpp daf lay wan kon bëgg gi ñuy wax ci yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baay Ñas Yàlla defal ko loo xam ne
tamit day dëppoo ku la nar a dimbali du ñàkk gàllankoor.
Merci beaucoup. Waaw, lu baax loo gis rek faaw mu am ay jafe-jafe yooyu, waaye boo ko muñee rek mooy tax Yàlla yéegal la ci yenn maqaama yi. Tey Baay Ñas Yàlla defal na ko loo xam ne ni yonent bi amoon na ñeenti saaba yoo xam ne amoon na Seydina Omar, Amoon na Aliyu, amoon na Ababacar, amoon na Ousmane. Baye Niass Yàlla dimbale ko, defal ko tawfiix yu yëpp amoon na ko. Amoon na taalibe bu ñuy wax Seydina Omar, amoon na Aliyu, amoon na Ababacar, amoon na Seydina Ousmane. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël doomam bu ñuy wax Fatima may ko Seydina Ali, mu am ci Ousseynou ak Assane. Baye Niass am doomam mi taawam Fatumata Sahra, jël ko may ko Seydina Aliou Cissé, mu am ci Imaam ak Assane. Moo tax ñun ñi naan démb mooy tey. Dégg nga wax ji bu baax. Kon loolu yëpp bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko roy ba Baye Niass dem na ba ne yonent bi bu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw. Yaa ngi dégg? Kon moo tax
day am wax joo xam ne baatin la nag, waaye day mel ne nit ku amul xel du ko dégg.
Merci beaucoup. Ñi nga xam ne am nañ connexion laa wax de, dinañ dégg li ngay wax. Waaye ñi nga xam ne amuñ connexion mënuñ dégg li ngay wax. Ndax ñi am Yàlla defal fax mën nañoo dégg wax ji ngay wax, waaye ñi ko dégg Yàlla defalul lool nag mënuñ koo dégg. Waaye Yàlla na Yàlla defal tawfiix ba ñëpp mën a dégg wax ji.
Waaw, sëñ Kalidou, xam naa ni kii Bamba dañ lay bàyyi rek nga wéyal.
Waaw, mu ngoog. Moo tax nag comme li ma wax génnee boobu, mu ne masaqoo jildi jihaaran, dañ maa fekk ma toog sama der yor sama kurus di tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, axrajooni ñi génnee ma min makaani, sama place bi ma nekkoon, mooy sama kër baay, ñi génne ko. Mu ne nag doona satmin ci loo xam ne dara amul ci ay bàkkaar. Mu ne xayra anni hubbu taha fil jinnaani, ndax bëgg ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg googu mooy sama aljana, ci lañ ma génnee sama kër baay. Kon bi nga xamee ne moo tax Baay Ñas wax wax jooju nga xam ne wax ju rëy yoo xam ne ni ko amul dégg-dégg mënoo ko wax, comme ni nga doon wax sànq rek. Mu ne waqat tama fati henda mahdi waqat hannat jamiiha rijaali xay bi taxta qadaa yi. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nee na mbooleem wëli yi yëpp ñu ngi sama suufu ndëggu tànk. Xam nga wax jóg rëy na. Baay Ñas dem na ba ne moom moo doon Cheikh na Ahmad Tidiane ci zahir ak ci baatin, ndax bind na ko wax na. Mu ne yaa muri yaa man yuridu Tidiane ay musaafatan fi bayti barham. Mu ne yow mi nga xam ne da ngaa namm Seex na Ahmad Tidiane, bëgg di toog ak moom, di lekk ak moom, di naan ak moom, di waxtaan ak moom, faaw nga jaar ci sama buntu. Waaw, kon nga xam ne kon li muy wax ne moo doon nu Seex na Ahmad Tidiane xaqiqatan. Am na woy wu mu koy wax, mu ne waman yuhibbu nii waman yaraani fi jannatil xuldi bila boxtaani is annani xalifatu Tidiane mawhibatan min bani adnaani. Man Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, képp ku ma bëgg wala nga gis ma rek yaa ngi aljana. Mu mel ni dafa am lu ko laaj, lu wax lu tax nga wax wax jooj, mu ne ndax man maa doon xalifa Seex na Ahmad Tidiane Sy, te moo ko doon ci zahir ak ci baatin. Ndax boo demee Baay Ñas yet bu mu doon yet mooy dokk bu mu doon yor, mooy dokk yeneen, mooy dokk Seex na Ahmad Tidiane, kurus gaag kaala gaag lépp bagage yi nga xam ne yéem la Seex na Ahmad Tidiane yoroon moom moo ko doon. Xam nga nit mën nga koo doon ci deret, waaye doon bi mu ko doon daf ko doon ci baatin, daf ko doon ci baatin, moo tax mu nekk xalifa Seex na Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu anhu. Moo tax mu ne xam malta siri xaatimal wilaya jamaxtu bayna sawq wa riwaaya, mbooleem mi nga xam ne wëlli yëpp dañ ko dajale woon, dañ ma ko yen man Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon nga xam ne mag ñi kenn du ñoom, te loolu dara mayu leen ko lu dul jaamu Yàlla, waaye nag ndimbalu Yàlla la. Ndax lii mu am ni Seex na Ahmad Tidiane waxoon nañu ko ne am na ndaw loo xam ne dina feeñ ci sa tarixa Seex na Ahmad Tidiane bi, te bu feeñee na ko ñëpp topp. Ne wax ndaw loo xam ne 30 at lay am. Baay Ñas bi woote faydu 30 at la am. Faydu buñ koy wax mooy loo xam ne nii day bëgg addina bi yëpp di ñëw di dugg ci tarixa Seex na Ahmad Tidiane. Baay Ñas lim dugal ci tarixa Seex na Ahmad Tidiane kenn mënu laa wax nu mu toll. Lim tuubloo dugal leen ci diina islam kenn mënu laa wax nu mu toll.
Day mel ne tamit xam naa ne li génn ci réew mi sax moo ëpp, ndax boo demee ba Nigéria dafa bëri lool.
Mu ngoog, xam nga Nigéria rek la Sénégal di faral di wax, waaye boo demee Tchad, Ghana, Nigéria, Gabon, nga dem Mali, ba demal ba Amérique, ba Siin, foofu yëpp foofu dem da nga fekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moom mi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ca téeréem ba ne taxti faydatu ala ashaabi wa naasu fi xaayati ma yakununa alayhi min adiiqa wa sidd. Dana am ndaw liy feeñ ci tarixa bi, ndaw loo xam ne 30 at lay am ci jamonoy xat-xat nag, dangay gis couleur yu bari, mbooloo yu baree bari di daw di ñëw ci tarixa bi, di dugg ci tarixa Seex na Ahmad Tidiane bi. Bu ko defee tarix nuñ koy wax de faydu boobu bari nañu ko woote woon lu jiitu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ku ñuy wax Seydi wala du Abdoulaye Waaj Haaj woote woon na ko dem ba xam ne du moom. Cheikh Omar Fouti yu Taal woote woon na ko dem ba xam ne du moom, ndax at yi Seex na Ahmad Tidiane joxe woon moom passé na ko. Ak ku ñuy wax Muhammadul Hafiz Muxtaaru Si Ndiixi demoon na woote faydu bi dem na ba xam ne du moom, waaye bi faydu bi borom ñëwee rek ñëpp xam nañ ne moom la, ndax Baay international la. Tey xoolal naar ak xolam naar nu mel, bi demee bay sukkal nit ku ñuul di ko raamal, nga xam ne la Seex na Ahmad Tidiane doon Sërif radiyallahu anhu doon wax ñëwoon. Ndax Baay Ñas demoon na bay wax Mawlaaji Abdoulaye Ñas waa juróom Di ko gis bu sërif yi ñëwee ni muy def ci ñoom, di sonn ci ñoom, di leen teral, di jël alalam ak lépp di leen jox. Mu ne ko bàyyi, gis naa sërif yi buñ fi ñëwee rek yaa ngi jël sa alal ak lépp di leen jox, bis bu ma màggee lépp dinaa ko nangu delloo si waat ko. Kon nga xam ne kon ñëw na ca lam doon wax. Fi mu toll ni ku dem ba am ay daalibey naar ak xeet boo wax rek ak awsaak Yoruba, boo demee comme Nigeria boo nga wax, demoon na wax xeet yi duñ doon mayante jabar, ku nekk di xeeb sa morom. Waaye bi fa faydu bi duggee, ba Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu demee la loolu lépp jeex. Kon nga xam ne mag ñi rek ci Yàlla lañ doon dox rek, ba tax lii ñu am yëpp moo leen ko may. Kon Yàlla nañu leen Yàlla fayal, sëñ
Macha Allah, Cheikh Bamba, Oustaz Bamba Niass, Oustaz Bamba Thiam. Mu mel ne am na solo lool sax, wax dëgg Yàlla, ndax Oustaz Bamba Niass.
Macha Allah.
Bamba Thiam, yaakaar naa ne
macha Allah, benn la, waaw.
Ki nga xam ne moom ngeen yaakaar, yaakaar naa ne comme Niass la sant moom, nit buñ koy dëppee sa sant Mu mel ne kàddu yi am na solo lool, te di la ñaanal xam-xam bi suñu borom gën ko yokk.
wallaay wallaay, dëgg la.
Ndax xam naa ne li ñu dese ci temps sax du bari, waaye dañuy nuyu rek ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy suivre bu baax a baax ci télé bi nga xam ne moom mooy Tacko TV. Di leen sant bu baax a baax, ndax daanaka bis boo xamante ne ñi ngi buñ toogee te daw lañu émission sax, dañuy yàkkam di mu dugg, ndax li nga xamante ne moom moo fi jaar.
Macha Allah.
Comme ni ñu ko dëppoo rek, nga xam ne émission bi noonu lay tëree. Yamale wuñ ko ci murit mbaa ci xaajar mbaa ci laayeen, dañ ko yamale mu dugg ci bépp tarixa, ndax njariñ loo xamante ne du yam Sénégal, day génn. Te tamit ñu ci bëri dañ ciy jàng. Fi mu toll nii, bu ñëwee bii di ñëw, maanaam waa tarixa sàngam lañ fi war a dajale rek. Moom ñi bokk ci foofu dañuy yàkkamti loolu ñëw.
Macha Allah.
Ba ñu mën ko utiliser. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy dimbali ci li nga xam ne moom lañ leen di defloo, dañ leen di ñaanal xam-xam bi gën a yokk bu baax a baax a baax. Soo defee ñuy sant bu baax Cheikh Fallou jàppandal, moom mi ngi Ndar. Desaan am benn bis boo xam ne da ko fay def muy le 8 mars. Di ko wax ne ñu ngi koy waaj bu baax, incha Allahu rabbi dinañ ci teew bu soobee borom bi.
Macha Allah.
Waaw, xam naa ni kon dañ lay bàyyi rek, li ñu desee ci temps yaakaar naa 10 minutes la mbaa du ko mat. Nga indi njariñ rek loo xamante ne di nga ko mën a dimbalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan bu baax a baax, su ko defee ñu mën a jaaree ko.
Macha Allah. Sànq dag ne murit ak tijaan yëpp, xam nga lépp benn la. Alquran bam ñuy jàngal def nañu innamal mu'minina ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Jullit yëpp ay mbokk lañ, suñ taqoo ragal Yàlla rek, Yàlla yërëm ñu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadiis ne al muslim aqul muslim, jullit jullit mooy mbokkam, te ñun ñëpp ay jullit lañ. Yaakaar naa baatu murit, yaakaar naa war nañ di ko leeral doomu aadama ñu xam lan mooy murit. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sama turandoo, dafa demoon di jàngale ba mu yàgg, ba mu yenn ci yegg toll ci yenn maxaama yi, daf ne aynal murida laa, ana ñu bëgg a dem ci suñ borom, nañ ñëw ànd dem ci borom. Loolu mooy baatu murit. Kon ñëpp bëgg a dem suñ borom subhaanahu wa taala. Kon maanaam li may dolli daal mooy ñi gën a góorgóorlu, yéen it ñi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax tey suñu amee occasion bi rek yéen la. Kon yéen it dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, liggéey bi Yàlla barkeel ko, télé bi Yàlla def ko mu bokk ci télé yi gën a mag ci àddina bi. Waaw, ba fu nit nekk ci àddina bi di ko seetaan, ndax émission yi am na solo, am na njëriñ. Xañ na ñun nag li taxoon ñu invité yi matewuñ ko, ndax xam-xam bi matewu ko, ndaw lañ. Waaye nag Yàlla dafa def tamit lu jiitu loolu yëpp, nga may ma rek ma nuyu suñu waajur bu góor mi Mouhamadul Amin Thiam, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram, ak di ñaanal Yàlla tamit suñu waajur bu jigéen bi nga xam ne dafa dëddu, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaree ko aljana, ak képp ku génn àdduna, commencé ko suñ maam Adama ba fi ñu toog di wax nii, képp kuy jullit génn àdduna ci diggante bi rek, yàlla na la Yàlla yërëm, jéggal la, xaree la aljana. Kon bu ko defee ñi ngi waaj tam bés boo xam ne jëmm jiñ doon waxtaane mi Maolana Cheikh Ibrahima Niass ci la gane woon àdduna ca Taïba Niassène, mu nekk ci weeru rajab, nekk 15 fan ci rajab. Waaw, kon bu ko defee mu ngi war a nekk le 17 février mi alxames suba incha allah, wala gàmmu Taïba Niassène. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ñaan Yàlla nag Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Maolana Cheikh Ibrahima Niass dëkk boobu mu ganee àdduna di Taïba, waajuram bu góor moo ko sancoon mi ma Alaaji Abdoulaye Niass, bala ganee àdduna. Waaw, kon nga xam ne mag ñi gisoo baatu leew na, baatu leew na Niassène boobu ñuy wax leew na. Ma Alaaji Abdoulaye bi ko tubaab yi di daggal leew na di ko ko may, dañ koo wan di wër di wër ba mu daj, mu laaj leen na leen ndax leew na ma, ci ragal Yàlla gi mag ñi ragal, ndax leew na ma? Ñu ne waaw leew na. Mu ne waaw, ba muy ñetti yoon moo indi baatu leew na Niassène.
Looloo tax ñu tuddee
ndax barab bi leew na ko. Waaw,
ndax day na laaj ndax barab bi leew na ma, waaw, ñu ne nañ ko tuddee
ndax barab bi leew na ma, moo waral turu leew na Niassène. Kon ngay gis ne vraiment Alaaji Abdoulaye Niass Ponkal la woon ci lislaam. Lim fi tafsir alquran ëpp na 100 yoon. Lim aji màkk kenn mënu laa wax nu mu toll. Kooku mooy waajur bu góor bu Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Waajur bu jigéenam ñu ko doon wax maam Assa Jànq. Maam Assa Jànq mooy waajur Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Kon ñooñu rek doy nañu roy waay ci diina lislaam. Kon li ngay wax rek, kon wax ji daal xam naa ne ci gàttal mbir mi lu ci leer rek nañ xam ne Yàlla la, lu ci lëndëm sëñ baaba ngeen xam ne ñun ñu ñàkk solo ñii na nag gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa. Di nuyu nag aji daba ñang mi nga xam ne daara ja ma nekk di jàngale tey moo sos daara ja. Suñu waajur bu góor nekkoon fa ba nit ñi ñëwee di jël lenge ci moom continué di fa nekk. Am na kuñ fa nekk ñu koy wax moom Corna Seen, moom it mi taalibe Seex Ahmadou Bamba, ñoo fa bokk nekk di jàngale, macha Allah. Di ñaanal waa kër ga ñëpp jàmm, di wax réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysir, barab bi yàlla na ko Yàlla yokk ci zahir ak ci baatin, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag ndaw lañ, ndax yonent bi dafa waxoon ne ki gën ci yéen nag mooy ki nga xam ne dafa jàng ba pare dellu dem di jàngale. Kon bu ko defee ñun dañuy sant Yàlla bu baax, di ci gërëm nag suñu waajur bu góor ak suñu waajur bu jigéen, di sant suñu sëriñ nag oustaz Ahmed Dame Niang Sénégambia, mooy suñu seex murabbi, moo ñu tarbiya. Kon lépp loo xam ne ni xam nañ ko di ko waxtaanee lu jëm ci wàllu Yàlla rek moom la. Ñu ngi koy nuyu soxnaam, di nuyu suñu waa kër bu baax a baax, surtout ma yonent Yàlla Adama, sama soxna, sama soxna mag nday Roqi, maam Roqi Xadi
Kebe, yonent Yàlla Adama nga ko tuddee.
Waaw, laa ko tuddee. Ak yaa jaaram boobu sama tanta, samay rakk maa ngi leen nuyu tamit, Omar ak Nasir ak Mohamed Thiam sama tawu papa. Maa ngi nuyu mbooleem koo xam ne nii ab saalum saalum nga rek. Waaw, nuyu naa la, ziar la, di nuyu nag rawatina waa Medina Baye Niass. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu àq ñëpp, di wax waaw.
xam naa ne Kon Adama mi nga xamante ne moo ne ci télé bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay wax ne bis ñu ngi tey moom dootoo dégg Adama.
Yonent Yàlla Adama, waaw. Ah, Adama yonent la. Waaw, loolu moom kenn mënu koo bañ, yonent Yàlla Adama. Waaw, moom, waaw, yonent Yàlla Adama moom.
Xam naa ne Adama mi nga yor moom, xam naa ne yaakaaruma dana am wujjëm dégg.
Ah, dina am nag.
Ba mu demee
télé laa toog, télé laa toog, waaye dina am nag incha Allah. Non, man moom du ma am benn jabar incha Allah.
Ah, comme jëm nga ko def yonent kay, yaakaar naa Yàlla sa borom motal
waaw, télé laa toog. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla sa borom motal Te maanaam bàyyi leen fi lool.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Te gën a soñ daas seenu xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, tey wax dëgg Yàlla ngeen di leen di santaat bu baax ci li ngeen ñuy yombale liggéey bi nga xamante ne dañ ko bokk ak yéen.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax daanaka animateur du dem sans invité, waaye invité du dem sans animateur. Waaye ni ngeen ñu ko yombalee, dañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndax jaayoo leen li ngeen di yor daal.
Macha
Waaw, da ngeen koy def ngir Yàlla ak yonent bi.
Ad diinu nasiha, loolu la yonent bi wax, diina dimbalante la. Waaw, diina du lu ñuy jaay.
Waaw, waaye ni ngeen ko defee day tax ñu bëri ñoo xamante ne dañ leen di suivre, dañ leen di faaw ñu xamal leen ne leen li ngeen di yor da ngeen koy def ngir Yàlla. Ndax ñoom bu fekkoon ne am na koo xamante ne ñu ngi ciy wut leen, na bàyyee boppam ak Yàlla te jëf ngir Yàlla, te xam ne Yàlla ku ko jëfal rek Moom rek moo mën a fay.
am na solo. Macha Allah.
Yàlla na saa borom gën a daas seen
Amiin yaa rabbi. Nga baal ma tuuti rek.
Bismillah.
Mantom bu rafet bii ma sol, sama benn xarit moo ma ko jox. Mais imam Alassane Sall, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex, defal ko taysir, Yàlla dëgëral ko, dooleel ko, ak gaa yi nga xam ne ñu ngi Daaru Salaam yëpp, ñoom Moussa, ñoom Mansour, Pape Mamadou, Boubacar Camara, gaa yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziara, di nuyu ñëpp nag, di wax ne ñun ndaw lañ. Te kon li nga wax rek, di wax ne ñaan gi moom Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko rek. Waaw, wax dëgg Yàlla am nañ kontaan te mbégte bu baax a baax. Xam-xam bi demeewul noonu, fasaxa bi des na. Kon bu ngeen ñu invité dalal ñu fii rek, waaw, bëgg ñu gën a góorgóorlu la, te lii dina permettre ñu delluwaat ci daara ja gën a góorgóorlu incha Allahu rabbi. Waaw, di wax ne in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, Oustaz Bamba Thiam, ci kàddu yi sell yi, comme ni ñu ko waxee rek, sant du doy, waaye ñu ngi leen di gën a dollee sant rek, di leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen xam-xam. Waaw, mu mel ne tamit ñu ngi wax ne di nuyu Serigne Massamba Ngom Bichri, nga xam ne jotaay bi da koy topp bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar lu bari.
Wax dëgg, waaw, jotaay bi da koy topp bu baax, ndax maanaam koo xamante ne yamalewul murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen, maanaam jàngkat la boo xam ne dañ koy yóbbu Tiwaawan.
Macha Allah.
Waa Tiwaawan dañ waa Ñaseen dañ koy yóbbu fépp lay dem.
Macha
Ba mi ngi may fàttali sax naan ma maanaam appelu Laayeen bi la 4 ak la 5, mi ngi may fàttali bu baax di ma ko wax.
Macha Allah, yàlla nañ ci Yàlla
Dafa am bis boo xam ne da koy def muy le 28 mai, mu koy defee fële ci Kër Massar unité 16, parcelle unité 16. Ren gi nag mu tuddee ko Maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru. Sëñ Massamba, ñu ngi koy waaj bu baax a baax bis boobu.
Xam naa ni li ñu amoon ci temps du bari. Day mel ne fii la jotaay wi am. Su ko defee, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon suivre ci émission bi nga xam ne moom lañ duppee xasida yi. Tey ñu ñëwoon ci bisimilah.
Waaw, bu ko defee tamit ñiy jéggalu nag, ndax yenn saa yi nit mën nañoo laaj numéro téléphone. Suñ numéro ku ñu soxla, waaw, mën nga ñëw woo ci 77 068 43 56, 77 068 43 56. Ku ñu ci woo rek, incha allahu rabbi, bu ko defee lépp loo bëgg lu jëm ci wàllu ñaan ak wala yeneen leeral ci lislaam, luñ ci xam ci xam-xam bu gàtt, incha allah ñu dimbalante ci. Sëñ Baba, ñu ngi jéggalu bu baax, di la sant bu baax a baax. Di nuyu sama xarit nag, fàtte naa ko, Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar. Wallaay wallaay, di ko ziar lu bëree bëree bëri.
Ku baax ndeysaan.
Waaw, di nuyu itam Kalidou Sow. Kalidou Sow Sakir, ñu koy ñaanal Yàlla.
Waaw, boo déggee lim jàng léegi rek nga xam ne
macha allah, macha allah. Ñu ngi koy ziar moom bu baax a baax ak ndaw. Maa ngi koy ziar, di ziar Balla Touré, Mamour ak Mor ak Fatmata Touré ak Ndeye Maguette. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di ziare ñëpp. Waaw, képp koo xam ne ni tudduma la rek, ñu ngi jéggalu, ngeen xam ne nag xel moo dul mat rek. Waaw, te ku lim rek di nga desal.
Doo yam fii sax, da ngay ñëwaat ay yeneen.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Macha allah, xam naa ni comme niñ la ko waxee rek, yow doo ci yem, da ngay ñëwaat fii ay yeneen i jotaay, incha allah rabbi. Di leen wax ne lii moo nekkoon seen émission xasida yi. Tey ñu ñëw tëg yéen ci xasida gi nga moom nga xam ne moom la suñu maam Baye Niass bind, tuddee ko Nuurul Bachar, doon ci dalal ki nga xamante ne mooy Oustaz Bamba Thiam, ndeysaan, di ko am xam-xam loolu, macha allah, te yombal ko loolu comme niñ leen ko waxee ci biir émission bi. Xam naa ne foofu la ñuy yem ak yéen rek, daal di ñëwaat ci yeneen jotaay, ci geneen mag ak ci geneen xasida ak ci geneen waxtaankat ak ci geneen jàngkat, incha allahu rabbi, ñun ak yéen fii ci Tacko TV, incha allahu rabbi. Lépp loo xamante ni réer na leen ci xam-xam ak lépp rek, boo leen suivre émission bi di ngeen ko ci am bu baax a baax. Xam naa ne foofu rek la ñuy yem. Di nuyu suñu waajur wu jigéen bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Soxna Mariétou Ngom, wax dëgg Yàlla
Yàlla guddal fanam, wéral cëram lool, yàggal ko fi.
Amiin. Di ñaanal suñu waajur wu góor fee mu tëdd, suñu borom dolli yërmandeem,
Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
Barke Cheikh, amiin. Amiin. Xam naa ne oustaz, dañ lay jox rek nga tëj, daal di def ñaan, su ko defee ñu yeewu, incha allahu rabbi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbi bisaati wa bisifaati fakun lana fi sairi halati, sabbit qulubana ala al-iman, waltahdina lil amri ihsan, wansur ilayna, wansur anna dina, addi huquqana wa addi dayna, wa hab lana suriyatan mubaraka takunu lillahi bila musara, wa jaasi anni kulla man qad ahsana ilayya min rabbi jasa ahsana bil Mustafa safi yawm masari khayri wara man qad hubbi bi kawsara salla alayhi rabbuna wa salla fada bi khayri lana amma bi barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi illa siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wal miqdari al-azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun, jàmm ak xéwal, wa salaamun, fanu gudd ak wér gu yaram, wa salaamun, faju haaju àddina àllaaxira, ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وصلى للحق من الحق المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على